Bismillah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi dellusiwaat ak yéen rek suñu ñetteelu jataay ci suñu jataayu man huwa Allah, te mooy ana kan mooy sunu boroom subhanahu wa taala, kan mooy Yàlla. Sunu boroom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moom moo ñuy xamal boppam, moom moo ñuy wax moom mooy kan. Tey ñu ngi ñëw ak yéen ci suratu Ruum. Sunu boroom subhanahu wa taala ci 38 bi mu di ñu wax, 38 aaya mu di ñu wax: Allahu allazi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuxyikum. Kon nag hal min shurakaikum man yafaalu min dalikum min shay? Subhanahu wa taala amma yushrikuun. Wax na dëgg, sunu boroom nee na moom mooy Allah, moom mooy Yàlla. Dellu rek ci laa ilaha illa allah, muy Yàlla rek, mooy Yàlla, te kenn du Yàlla ku dul moom, lenn du Yàlla lu dul moom. Yàlla moomu nag wax nañu ne moom mooy ki nga xam ne moo leen bind. Allahu allazi xalaqakum, sunu boroom subhanahu wa taala wax na ne moom moo leen bind. Summa it ginnaaw ba razaqakum, moo leen di wërsëgal, moo yor seenub dund. Summa ginnaaw ba it yuxyikum, moo leen di rey. Ku ci deem jot, sunu boroom mi ko bindoon andi ko ci kaw suuf moo ko fiy jëlee. Summa ginnaaw ba it yuxyikum, moo leen di dekkalaat ëllëg yowmal qiyaam. Mu ne nag kon ndax am na ci ñi ngeen may bokkaaleel ñenn ñoo xam ne ñoom def nañ lu mel nii? Hal min shurakaikum man yafalu min dalikum min shay'in? Bu amee wax leen ko, ndax am na kenn ku leen di dundal ku dul man? Ndax am na kenn ku leen bind ku dul man? Ndax am na kenn ku leen di rey ku dul man? Wala am na ku leen di dekkil ku dul man? Subhanahu wa taala amma yushrikuun. Subhanahu, bàkk naa ko, wa taala kawe na, jommante naag, amma yushrikuun, lépp lu ngeen koy bokkaaleel. Sun boroom subhanahu wa taala wan gim ñu wan ne moom mooy Yàlla, daf cee boole xamal ñu ñeenti mbir yoo xam ne moom mooy ki ko def ci ñun te du kenn ku dul moom. Muy xalaqakum, moo leen bind, te it razaqakum, moo leen wërsëgal, te it yumiitukum, moo leen di rey, yuxyikum, moo leen di dundal. Ki la bind kenn képp la, muy sa boroom subhanahu wa taala, mooy alxaaliqu albaariu almusawir, mooy ki nga xam ne moo bind, mooy ki nga xam ne bind gim la bind itam royu ko ci kenn, moo la créé fent la nga xam ne xoolu dara ngir bind la, moo la bind ci xam-xamam ak kattanam ak coobareem. Doomu aadama di ku doy waar koo xam ne boppam rek doy na ngir jàngal ko boroomam subhanahu wa taala, ndax da ngay ko rajji sa biir nekk lu doy waar, sa biti di lu doy waar. Yàlla bind gi mu bind nit rek doyoon na firnde ci wane xereñam ak kattanam ak xikmatum, maanaam nekk gi mu nekk mooy xereñ bi gi nekk gi mu nekk xakim. Ndax ni nga xam ne ni la nit ci boppam rek yéemee, suñ boroom bind ko ci biiram ak ci bitteem, Waaw, maanaam sa biir lu doy waar la, sa yérey biir, sa cëri biir yi rek lu doy doy waar la. Yàlla mooy ki ko bind, te lu ci yëngu moo ko yëngal, lu ca dal moo ko dalal, mooy doxal lépp. Bind la itam ci sa bitti, ngay dox di dem ak dikk, di wax, di tëb ak a dal. Bind la itam ci saw melo, muy lu yéeme, melow doomu aadama lu yéeme, lu kimtaanu. 3000 nit mën nañoo taxaw sàpperang nga xool leen, te koo ci xool xam ne bokkul ak ki nga xooloon. Xar kanam yi rek, 3000 xar kanam mën nga ko xool ñu wute. Te boo seetloo xar kanam nekkul lu yaatoo yaatu, espace bu gàtt la moom xar kanam, waaye 3000 xar kanam mën nañoo tegaloo, boo ci xool xam ne bokkul ak moroomam. Te xar kanam yi ñoo bokk lu ca ne. Xar kanam boo xool ñaari bëti cay ne ca kaw, bakkan bi nekk ci digg bi, gémmiñ gi nekk ci suuf, nga xam ne ba léegi ñoo koy bokkale fu ñu placé. Waaye montage bi rek benn bu ci ne da nga gis mu am lu mu ko wutaleeg morom ci. Loolu da ngay xam ne ku xereñ, ku xam-xàmmee moo def lu mel nii. Kon allahu allazi xalaqakum, sunu borom moo leen bind. Mbindeef nit rek boo ci taxawoon di ko wax day doy sëkk kimtaan, waaye boo jàlloon ci rab yi mu gën a tee doy waar. Rabi jiiri ji, rabi jaww ji, rabi géej gi, danga ci gis ay melokaan yu yéemoo yéemoo yéemu. Danga ci gis itam ay bind yu taaru, yu rafet, yu jéggi dayo ci taar, yoo xam ne da nga xam ne ki ko def tëndutuwul, ku xam, ku xàmmee, ku ràññee moom moo doon bind lii. Demee ci géej gi fekk fi ay rab yu yéeme ci bind yu doy waar. Noonu nga leen di fekk ci ñanaaw yi, noonu nga koy fekk ci rabi jéeri ji. Kooku mooy xaaliq, mooy alxaaliqul baariul musawwir, mooy ki bind lépp, bind ñëpp, bind fépp. Fenn fu ne la fa ne na mu mel moom moo ko melal noonu, mooy al musawwir. Léeg-léeg rek nga fekk xeetu jën woo xam ne ni ko Yàlla bind ci taar, da nga naan lii moom doy na sëkk firnde ci ne kii def lii tënnatuwul. Ku xam, ko xàmmee, ku ràññ, ku xam, ko xàmmee te mën a rafetal te jibloo rafetal moo bind lii. Noonu nga koy fekk ci xeeti ñanaaw yi, noonu nga koy fekk ci nit ñi. Danga ciy fekk léeg-léeg ay jëmm ci ay doomu aadama, ci góor wala jigéen, sunu borom bind leen ci taar boo xam ne da ngay xam ne ku mën moo def lii. Yooyu am njàngat mu bari nekk ci, ndax léeg-léeg ni ngay fekk nit suñu borom bind ko ci taar, noonu ngay fekk nit taar boobu manqué ci moom lool, waaye du ak jaawale ci Yàlla, du ak tële, ndax def gam def lële ci taar bu jéggi dayo boobu moo lay wan lii tam bu ko bëggoon a rafetal mën na ko. Nga xam ne coobareem dalay wan ne coobareem rek moom moo def lii nii, def lee mu mel ne, te leen lu mu def itam am na lum ci jublu, te itam am na lu tax. Ndax ki bind ci melokaan wii kële dana ko xamal ne Yàlla juumul ci bindam, lii moo ko soob ci moom, waaye bu ko neexoon tey nële la koy binde. Këm bind nële itam du gis boppam, du naagu, ndax day xam ne Yàlla mënoon na ko bind nële. Kenn ku ci ne moroomam def ko am njàngat ci coobare Yàlla ji ak sañ-sañam bi ak kàttanam ak xam-xamam. Kon allahu allazi xalaqakum, bind boobu rek boo ca taxawoon moo la jël dars bépp. Waaye summa razaqakum, topp mooy ki nga xam ne itam moo leen di wërsëgal. Nga xool doomu aadama li ci Yàlla bind ni mu baree ci kaw suuf, teewul sunu borom mi ngi leen di wërsëgal, ñi ngi lekk, ñi ngi naan. Lu waay sori sori la ko Yàlla bindal ci wërsëg, sori du ko ko xañ. Li dul sa wërsëg jege mënulu koo jox. Ci kàttanam ak xam-xamam ak xereñteem, kenn ku ne lay sa wërsëg dana ko tàggat ba mu egsi ci yow, lu mu sori sori. Léeg-léeg rek nga sant si la tiim bool boo xam ne boo ko xoolee la ca daje ci ay meññent ak la ca daje ci ay ndundat, moo xam muy ndawal baa muy jën ak yam àndal yépp, boo ko tiimee rek war a am njàngat. Leen lu ci nekk buñ doon wax fam ñore, Ak fam jaar ci ay jaarawaay ba egsi ci ay loxo, bañ egg ci di ko yëwinal ba teg ko nii ci sa kanam. Bu keroogee nga xam ne Yàlla rek mooy razaq, te lépp lu mu bind ngir yow kenn mënu la koo xañ, waaye lu mu bindul ngir yow itam mënoo koo jariñoo. Nit dana xëy sax joxe dépassam te du ca añ, dem añ ci leneen loo xam ne moomeelu jàmbur la woon. Waaye loolu mooy sa wërsëg, ndax lépp loo jëfandikoo rek loola yow yaa ko moom, mooy sa wërsëg. Maanaam li nga lekk mooy risque ci yow. Moo tax ci ulama yi sharia dañ ne la risque mooy lépp loo jëfandikoo, waaye nag wu dagan ak wu lew moo am. Soo ko sàccee muy wërsëg wu woo xam ne daganul rek, waaye bu doon nag sa wërsëg doo ko mën a jariñoo. Kon lépp loo lekk sa wërsëg moo tax nga mën koo lekk, waaye nag daa doon lu mën a lew, mën a ñàkk a lew. Kon doomu aadama suñ boroom moo ko bind te moo yor wërsëgam. Kenn ku nekk li mu war a lekk ci kaw suuf ak li war a naan kenn mënu ko koo xañ. Moo tax zumma razaqakum moom mooy ki nga xam ne moo leen di wërsëgal. Loolu boo doxantoon ci rab yi itam daal di koy fekk mu mel noonu. Ay su ñoo xam ne leen Yàlla binde taxul lay seen wërsëg rëcc leen. Ba jëloon tey lu mel ne kàkkatar yéex na yéexaay boo xam ne danga naan mu rëbb dara ba jàpp ko waroon na koo jafe, waaye suñ boroom jox na ko làmmiñ woo xam ne bu ko tàllalee lu ci tong rek ci xeet yi muy dunde dootu mën a def, day mel ne kol gu ko téye mu delloo ko ci biiram di ci dund. Yeexaayam boobu tam bu ci boole woon nit ñi di ko gis di ko xàmmee, kon du mën a dund ndax dañ koy rey. Si ndax mi nga xam ne fu mu jaar ñu xam ko, suñ boroom jox na ko cawarteg boo ko dàqee doo ko dab, day yéeg ci kaw garab ga rek wëndeeloog yow dootoo ko gis. Waaye nag kàkkatar comme dafa yeex, suñ borom def na ko muy loo xam ne lu mu dendal daal di nuroog moom. Amaana lu bari yaa ngi koy romb te doo ko xam, ndax day nuroog la nga teg ci sa bët, mënoo koo ràññee. Loolu nag ak sàmm la ci moom, waaye buñ ko doon gis ak yeexaayam kon fu ko xale yi fekk daal di koy rey, ak dundam day jafe lool. Kon suñ borom yéenulu dara. Dangay gis rab yi mu tënk ci biir dex gi, lu mel ni gisi gi nga xam ne mënuñoo génn dox ci jéeri ji lu sori ngir wut luñ lekk, waaye da leen tàggatal jur gi bañ fekk leen ci biir ñu jël ci seenub añ. Léeg-léeg nga gis kéwél yi ak nagi àll yi ak mbaam àll yi lekk ba suur ci gàncax gi dem na dañuy naan, fekk seen naan googu da ca am ñoo xam ne gisi gi ñoo war a jël seenub dund ci ñoom. Nga xam ne ci jëbriyaam suñ borom ci la leen maanaam forcé, moo leen tàggat ngir ñu ñëw ci ndox mi, fekk am na ndundat yoo xam ne ci ñoom la ñu war a jël seenub añ. Kon kenn ku ne lay wërsëgam suñ borom dana ko ko wommatal ba mu egsi ci ay loxoom. Ba noppi yeneen rab ne ci jiir yi ñoom it ay gaynde ak segg ak yooyu yëpp di dunde ndawal, waaye ñoom it gis nga suñ borom xañu leen seen wërsëg. Àll baa ngi fees dell ak luñ mën a lekk ci ay rab, ci ay nag, ci ay kéwél, ci ay mbaam àll ak ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Kenn ku nekk rek lay ab dundam suñ borom xañu ko ko, mi ngi ko koy jàppandal. Waaye rek da ngay gis loo xam ne dafa am lu muy dunde ba toog moom, keneen dikk dunde ko moom def ko dund. Loolu boo demee ci géej gi bari na ci lool, jën woo xam ne am na lu mel ne maanaam gàncax gu muy lekk ci biir géej gi di ko dunde, waaye moom aw jën ne moom mooy dikk def ko dund lekk ko. Jën woowee ko lekk, waneen jën dikk moom itam lekk ko def ko muy ab dundam. Yow li nga war a dunde moom dana la may nga dunde ko, waaye nag ki la war a dunde bu ñëw rek def la dund. Xar maa ngi nii, ñoom liñ soxla ci gàncax suñu borom daf leen koy jox, àll bi naat ñu lekk ba suur këll, waaye bu nit ñi dikkee rek am nañu def ak ñoom. Loolu lépp tëraliinu suñu borom la subhaanahu wa taala, di xikmatoom, di ilmoom, di qudratoom, di iraadatoom. Nga xam ne sifaat yi da nga koy fekk ci biir jëfi suñu borom yi subhaanahu wa taala. Foo ci taxaw rek mën naa jël dars bi. Waaye allahu allazi xalaqakum zuma razaqakum, te it summa yumiitukum summa yuxyikum. Sun borom moom moo leen di rey. Summa yumiitukum mooy ki nga xam ne moo leen di rey. Kenn ku ne sun borom moo ko joxoon ak dund, jële ko ci adam, feeñal ko ci wujud, mu doon kuy dund ci kaw suuf. Sun borom nattal ko ci ab diir bu muy am ci kaw suuf. Loolu nag doon ay minute bari bañ mën caa génnee ay waxtu, dem bañ mën caa génnee ay bis, bañ mën caa génnee ay weer, ba mën koo tudd mu doon ay at. Waaye muy loo xam ne doomu aadama buy dund rek mi ngi dem di wàññeeku di wàññeeku, day dem ba jeex tàkk. Yàlla mi ko bindoon andi ko ci kaw suuf, delloowaat ko ci biir suuf.
Ndax ci suuf si ci lañu mooñe woon maamam muy Aadama. Fa inna xalaqnaakum min turabin, fa inna xalaqnaakum min turabin, loolu suñu borom mi ngi ciy genn ku bindug Aadama ci suuf, ba nim ko sole ruux, nim feeñale Xawaa ci moom, dugal leen aljanna ak diir bañ fa nekk, mu jox leen digal ci jëfandiku ci mboolem teraangay aljanna ba mu des genn garab gum leen tere woon, ne leen wala taqraba haasihi shajara fa takuna min alzalimin, ba ne leen seytaane man ma ne bañ lekk ca ba waral seenu wàcc fii ci kaw suuf. Suñ borom jox leen digal ci ànd, seen ànd googee jur ay doomu aadama yu baree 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 bare. Ñu tàmbali nag suñu am di bàyyi ko léegi ci nutfa, muy toq màndi yu fa tax mu naan alam naxluqukum min ma'in mahin fa ja'alnaahu fi qararin makin. Loola mu bind ca lu baree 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 bare, kenn ko ne mu melal ko ci biiru waajuram ba génn jot mu génnee ko. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum, te booba laa taalamuuna shay'an wa ja'ala lakum sama wal absaar wal afida laalakum tashkurun. Ki ñu bindoon ci njëlbeen googu, kooku yumiitukum, ba tey moom moo leen di rey. Paaka bu jaar ci baat ñu rendi mu dee, loolu jëfi zaahir rek la, waaye ki rey kenn képp la, muy sunu borom subhanahu wa taala. Ki bindoon rek moo rey. Ni nga tëlee woon ci ak bind, nga xam ne mënoo bind, mënoo créer dara, xamale ba tey noonu nga tëlee ci ak rey. Bul jàpp ne mukk yaa rey, déedéet. Bul tiim rek sa gàtt, yor sa paaka bu ñëw daal di rendi daal ne rey naa. Da nga am noo jëf rek ci zahir, waaye jëmmi rey Yàlla rek moo koy def. Ki dundaloon rek moom mooy rey. Kon suma yumiitukum, maanaam Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama mu dund ci kaw suuf moo ko fiy jëlewaat. Te doomu aadama waxtu faatoom bu jotee dara mënatu koo téye ci kaw suuf, dara mënatu koo téye ci kaw suuf. Laa yastaxiruuna saatan laa yastaqdimun. Nit ki heure bi war a faatu du avance ay minute, du ko deltu ginnaaw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ki rey nit daa yàkkamte rek, waaye bu ko reytoo nit dana gis mu dee, ndax nit mëntu romb waxtoom. Kon ki bindoon rek moom moo rey. Kon allahu allazi xalaqakum suma razaqakum suma yumiitukum, ba tey itam suma yuxyikum, mooy ki leen di dundalaat, mooy ki nga xam ne moo ñuy dekkilaat ci suuf si nga xam ne ci la bindoon suñu cosaan. Wax ne minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf ci lañ leen bind, muy cosaanul aadama. Wax ne ci suuf it ci lañ leen di dellowaat bu ngeen faatoo, waaye ci lañ leen di dekkilawaat. Kon suma yuxyikum mooy ki nga xam ne moo ñuy dundalaat. Kon doomu aadama war naa xam ne yii kenn jëflantewu ko ak moom ku dul boroomam subhaanahu wa taala. Mooy ki la bind indi la ci kaw suuf, moo yor sag dund, moo lay rey, moo lay dekkil. Suñ boroom nag ne ndax lenn ci li ngeen may bokkaaleel ñoom am na ci ñenn ñu man lii? Hal min shurakaikum man yafalu min dalikum min shay'in. Su ko mënee rek na ko def, bu amee rek wax leen ko, ndax am na kenn ku leen bind ku dul ñun, ndax am na kenn ku leen di wërsëgal ku dul ñun, ndax am na kenn ku leen di rey ku dul ñun, wala kenn ku leen di dekkil ëllëg ku dul ñun. Subhanahu wa taala amma yusrikun. Loolu mooy aaya bi nga xam ne tey moom la ñu jël doon ci jàngat xamal gi ñu suñ borom subhanahu wa taala di xamal boppam. Mu nekk loo xam ne boo ko jàngatee te def ko muy pas-pas ci yow, dana am lum la jural, ndax gëm ne Yàlla la bind am na solo, dana tax nga xam ne waroo jaamu kenn ku dul moom, waroo jaamu lenn lu dul moom. Te wax na la it ne daf laa bind ngir nga jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Xamit ne Yàlla moo lay wërsëgal, dana tax doo yaakaar kenn ku dul moom, doo ragal kenn ku dul moom. Da ngay xam ne sa mbir mi ngi ci loxoom, te bu la ko namee jox kenn mënu la koo xañ. Jëf ju bari rek ñàkk fas ne Yàlla lay dundal la ak ñàkk koo gëm dëgg-dëgg ngëm. Waaye boo gëmee ne ba sa wërsëg ci loxol suñ borom la tege te moo la koy jox, dana bari loo xam ne da nga ko jomma wax, da nga ko jomma def. Doo yaakaar kenn wala lenn lu dul sa borom subhanahu wa taala. Xamit ne Yàlla moo lay rey dana tax nga xam ne doo rëcc, da nga tax nga xam ne dund guy jeex nga yor, ndax dig na la ak rey ci kanam te dana ko def. Boo xasee xam ne dund guy jeex nga yor nag te bis bu set mi ngi wàññiku, loolu bu dee dëgg ci yow te nga gëm ko da nga farlu, tey dana tax doo tànn àdduna def ko muy kër, ndax luy jeex amul njariñ.
Maa indakum yanfadu wa maa indallahi baaqin. Xam bu baaxit ne mooy ki lay dundalaat, dana la tax a gëm rendez-vous bi mu la jox ëllëg yowmal qiyaam, muy dekki ak fay jëf. Wa anna saata aatiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil xubur. Loolu boo gëmee ne moo lay dundalaat dekkil la, dana tax nga bàyyi xel sa ëllëg. Bàyyi xel sa ëllëg ak gëm ko nag dana tax a farlu, dana tax a farlu. Kon lii nii xam ko ak xàmmee ko ak jàpp ko, fas ko, dund ko sa borom subhaanahu wa taala, lu am solo la ci jullit. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi, insha allahu taala danañ ci dellusiwaat ak yéen. Ak ay jërë ngeen jëf.